Di ko wax benn njaboot biig ci guddi, ma ne ko tasawuf yu jëkk yi ak sunu jamono bii, tasawuf yi du benn. Ma ne ko gis nga nit 15 secteur a nekk ci moom. Juróom yu jëkk yi moom la sharia ak moom la islam contrôlé. Islam juróomi lettre la: alif, siin, laam, alif gu dog, miim. Du juróomi lettre. Lettre bu ne dafa am lu mu contrôlé ci yow. Alif gu jëkk gi mi ngi contrôlé sa jëf, siin gi mi ngi contrôlé say wax, laam gi mi ngi contrôlé sa xam-xam, laam gu dog gi mi ngi contrôlé sa alal, miim gi mi ngi contrôlé sa waxtu. Gis nga yii islaam a ko contrôlé, sharia ko contrôlé. Mais imaan itam juróomi lettre la: alif, yaa, miim, alif gi xëcc miim gi ak nuun. Du juróomi lettre. Moom itam dafa am lu mu contrôlé ci yow. Alif gu jëkk gi moo contrôlé sa gis, yaa gi moo contrôlé sa dégg, miim gi moo contrôlé sa mos, sa goût, alif gi xëcc miim gi moo contrôlé sa odorat, nuun gi moo contrôlé sa toucher. Alxawaasul xams, iman billah moo ko contrôlé. Lixsaan soog a ñëw. Ixsaan it juróomi lettre la: alif, xaa, siin, alif ak nuun. Du juróomi lettre. Moom it juróom la contrôlé ci yow. Alif gu jëkk gi moo contrôlé sa nafs, sa bakkan. Xaa gi moo contrôlé sa xalbu, sa xol. Siin gi moo contrôlé sa xel. Alif gi xëcc siin gi moo contrôlé sa ruux. Nuun gi moo contrôlé sa sirru. Kon addiinu ñetti xaaj la: al islaamu wal imaanu wal ihsaan. Diine dañ ko xaaj ñetti xaaj, mu ñëw xaaj la ñetti xaaj. Xaaj bu nekk am juróom yu mu contrôlé ci yow, muy 15 secteur. Nitu Yàlla di la ci jàppale ci tawxiid, ci sóoratul ixlaas, ndax ixlaas boo ko bindee 15 baat la. Di la jàppale ci fatiha itam, parce que fatiha boo ko bindee 15 miim la. Waaye soo munta àgg ci boobu niveau, yemal ci alxalifatu Abu Bakrin Si, ndax alxalifatu Abu Bakrin Si 15 lettre la. Moo tax boo ko soppee rek sotti. Waaw, am na ñoo xam ne xëy nañu nekk nitu Yàlla te jaaruñu fenn lu dul sopp sëñ Babacar Si rek. Sëriñ Abdoo ko nettali, nee na bëccëgu ziar général, nee na fi mu toog ci ëtt bi, kër gaa ngi fees dell ba ca boulevard ba, mooy ziar général bu mujjëm. Nee na àddina bi yépp dagg daanu ci kawam, mbayaanu doy ji. Nee na ñu jékki-jékki seen benn góor mi ngi mage, ñi ngi ko téye ndeyjoor, téye ko càmmooñam, mi ngi amee kaanam. Nee na dugg ci kër gi, Sëriñ Babacar Si siggi xool ko, daan ni may leen seen baay bële mu agsi. Nee na ndeysaan mooy dox ndànk di xuus mbooloo mi ba sukk ci kanamu xalifa. Nee na daal di téye loxo sëñ Babacar ni ko xalifa. Nee na sëñ Babacar Si ni ko labbayk, mu ni ko dëkk ba ma jóge 100 buntu kër la, mais sama benn buntu kër bi rek mooy wuy si fii. Nee na sëñ Babacar Si téye loxoom bu dëgër ni ko boo demee 100 buntu kër yépp na nga ko jàpp muy benn buntu kër. Sa benn buntu kër bi nga jàpp ko muy 100 buntu kër. Lépp lu waaye di defati dina la ca boole wala du dox. Boo fa nekkatul dañ ci boole sa doom wala du dox.
Bu fa sa doom nekkatul, dañ ca boole sa sët wala du dox. Kooku garantie la bu ñuy jëlee ci xalifa. Wattul ku ko sëñ Babacar defal nag. Ku ko sëñ Babacar Sy defal, jëratul nga di ko xeex wala nga di ko añaane, sa toroxte rek a ciy jóge. Ndax taalu Yàlla jóg di ko fay, weer sa bopp weesuwu ko. Loolu sa maam Mbay doon daa ko wax wala sa baay Mbay doon da. Mu ni kon Cheikhil Khalifa nee na sopp ko chance la. Nee na benn xale bu tuuti dafa ñëw jox ko loxo, nee na ni ko Sëriñ Babacar, nee na mu xool ko, mu ni ko sama baay dafa jubadi. Nee na góor gi jël kaalaam taf ci gémmiñam, musul dégg boobu wax. Nee na mu waxaat ko ko, nee na góor gi muuñ. Une troisième fois, nee na góor gi muuñ. Nee na mu ne ko waaw, doo ma laaj lu tax ba dafa mu jubadi? Nee na Sëriñ Babacar ni ko waaw, lu tax sa papa jubadi? Mu ne ko daf laa bañ, te yow ku la bañ jubul. Werante naag magit ci magi Maodo yi ba dënnam tàng, mu ni ko dog naa la ci tariqa bi. Mu ni ko danga koo man, yow nu bokk école, Maodo jàngal la, jàngal ma, defar la, defar la, defar ma, bind ndigal jox la, bind ndigal jox ma, danga maa mën a dog ci tariqa bi. Dal di dugg néegam, conscience am tranquille. Mu dem ci zawiya Seydi Hadji Malick, fekk Seydi Hadji Malick mi ngi soonu nii, mi ngi soonu ndeysaan. Mu agsi ci benn xaal bu Maodo miinul ci moom. Maodo ni ko mbaat da nga amee malaise? Mu ni ko déedéet, sëñ Babacar laa doon weranteel ba suñu dënn xaw a tàng. Mu ni ko déedéet nag, déedéet nag, mbaa mujj ngeen juboo? Mu ni ko déedéet, mer na sax ba nee na ma dog na ma ci tariqa bi. Seydi Hadji Malick ni tekk ba ci yàgg, mu ni ko man mii baayam de su ma ko waxoon ma yeesu. Moo tax waliyu la woo xamante ni tabaarakallaahu, Yàlla daf ko jox toqantalu jamono. Xatta wa fil atfaali minhu maasirun arafu bi nuuri fiihi qabla xalibihi. Loolu la ko Cheikh Ahmad Tidiane Sy wax. Nee na ko xale yi juddu biig sax nampal nga leen ci sa leer, ñu soog a xam lu seen meewu yaay saf. Boobu Sëriñ Abdou moo ma ko nettali, mu ne ma dama jóge àjjuma julli juma, ñëw di summeeku rek, dégg sama bunt di bëgg a toj. Nee na ma génn daan leen waaw mbaa jàmm la? Ñu ne ma dafa am benn jeune bu insisté ni day dugg. Nee na ma ne ko mais bàyyi leen ko mu dugg, man nit ñee tax Yàlla teg ma fi, am da ngeen may marchander nag. Noonu la ko waxee keroog. Nee na ñu bàyyi jeune bi. Ak nee na ñu bàyyi xale bi mu dugg. Keroog noonu la ma ko góor gi waxee, wax ma ko ci tubaab, mun ma je n'ai jamais vu un jeune si beau comme xale boobu. Mun ma boo ko gisee rek xam ni mag ñi soppandiku nañu ci moom. Mag ñi bu ñu soppandikoo ci yow, da ngay amee personnalité mag ñi. Mi ngi mel ni xale bu jigéen. Gis nga meew congélateur bi woyal nitu Yàlla ci xale bu jigéen buy soog a gis baax. Moom la ñuy nit ñi di tudde virginité ci xaqiiqa. Ne bu dee ci aada bi kay ku ne xam na la ñuy wax, mais ci xaqiiqa loolay virginité. Nitu Yàlla la koy yaral. Da ngay gis benn xale bu jigéen bu bokk daayira rek gëm Sëriñ Babacar Sy, sopp ko rek ba cofeel googu di toxu ci moom, di ko organiser leer googu rek ba mu xëy tas ci yaramam. Mais bu xëyee, bu xasee tas ci sa yaram, dootoo soxla sax mbubb bu cher, dootoo soxla yi ñuy rëdd ci seen kanam yi yu bari. Yére bi gën a moins cher bu ko solee rek nga bëgg a topp ci moom.
Mais boo amul tarbiya boobu bañ yaral la ko, fu jesneer nekk di nga jënd, fu brodé nekk di nga jënd, fu maquillage nekk di nga jënd, di rëdd rëdd mel ni simb gaynde te du tax mu sotti. Noonu mu koy defee ci jigéen nag, noonu la koy defee ci xale bu góor itam. Mu ni xale boobu noonu la mel keroog. Nee na mu jox ma loxo rek, nee na daal di sukk jooy. Daan ni ma: "Pape Aziz." Ma ni ko: "Labbayka." Mu ni ma: "Man Serigne Babacar Sy lañ ma tudde. Biig dama dem sunu guddi àjjuma, guddi àjjuma bi jeex, ma ñëw summi sama jàllaa ba tëdd, nelawuma, mu teer ci sama kanam, ci sama bopp lal, sol trois quarts bu beige ak bonnet carré bu ñuul, nelawuma." Sëriñ Abdoy nettali de. Nee na Sëriñ Babacar wax xale bi ni ko: "Babacar, bu ngeen toogatee daayira dee leen yaru. Xanaa xamoo ni kaasu ataaya biñ la jox ci daayira bi tuur tuuti nga tuur ma ko ci ay yére. Xanaa da nga xamul ne du ngeen mat ñett mukk tudde seen bopp daayira, tudde ma ko ci sama ndigal, te du fu ngeen dajee yéen ñett du maa leen di ñeenteel." Moo tax daayira yi ëpp naa xeeb, mooy instance yi gën a kawe ci tariqa bi. Gis nga jataayu daayira, jataayu wasifa ak sukk ci kanam raw Seydil Xaaji Malik mooy instance yi gën a kawe ci tariqa bi. Tax ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tabaarakallahu, e guddi na, foofu la ñuy yemale suñu kàddu. Dañ ne woon nañu ñëw rek barkeelu, waaye ku ne xam na ni tey samedi bi dafa xat tey, li ci nekk ci ay programme kenn xamul ni mu toll. Bu ko defee rek nag, Babacar, loolu ma proposé, suñu jógee ñu gis ci ak responsable yi, ñoom Serigne Moustapha, nu waxtaan ci. Man nag fii laa leen di waxee sama xalaat, mooy le 25 mars dañ daan jàpp toujours samedi bi ko gën a jege, léeg-léeg mu tombe ci, mais nanu jël àjjuma ji, nga xam ne fu ñu pareetee xadaratul juma bu julli timis rek def waxtaan wi, mooy tane de, parce que lii du wéy, guddi dafa metti te wóoratul. Loolu nag sama xalaat la, su ngeen jógee yéen ñi fiy des ngeen bokk ci xalaat. Mais comme àjjuma ji moom par A ou par B dinañu ñëw xadaratul juma, suñu defee xadaratul juma bi ba pare, ku bëgg a wax wax, suñu paree luñ ci war a teg ñu teg ko ci, nguuda kayra mbay woy mu jeex. Sinon bu ñu defee àjjuma ji jëlaat samedi ji, lii duñ ci jóg, duñ fi jóg, te wax farata yàggul. Waaw, loolu nag sama xalaat la, ndax it nag bisu Serigne Babacar Sy war na ko nuru carrément, war na ko nuru. Question d'organisation la rek. Waaw, loolu daal laa ne woon man dinaa ko wax. Su jógee nag nu bokk ci xalaat, incha allahu rabbi, xool nu ko mbokk nun ko mën a gisee daal. Kenn ku ne nga wax ci sa xalaat ba nu mën a trouver waat benn terrain d'entente. Waaw, nit ñi dañ ko bëgg waaye bul xam. Waaw, dañ ko bëgg waaye bul xam. Waaw, balaa fekk ku nekk ñëw minuit jot, une heure. Waaw, kooku gàmmo yu mag yi ñoo ko moom. Waaw, lu mel ni gàmmu Zawiya ba tey la, gàmmu Amadou Lamine Diène tey la, gàmmu Serigne Issa Touré Kel tey la, waaw, gàmmu ñi tey la. Waaw, su ko defee da ngay xam sa bopp. Waaw, xam sa bopp. Bu nu jëlee àjjuma ji daal, nga xam ne ñëpp dinañ ñëw ci xadara bi. Xam nga xadaratu jumaa moom kenn dinaa xaar ba 9 heures, waxtu la, waxtu la. Ñëpp bu ñu xadaraa ba pare, ah, boo amee say gan yoo xamante ne xaj na am na lu ñuy wax, nga jox leen ñu wax li ñu bëgg a wax, nguuda jàng li mu bëgg a jàng. Suñu paree, donte les 20 minutes la, ñu teg ko ci. Waaw, balaa 22 heures lépp jeex, ku ne dem ñibbi sa kër. Waaw, loolu buñ ko defee rek, essayer boobu, defe naa dana jëlaat beneen tournure bu bokkut ak bàyyi ba xaaju guddi. Waaw, xale yi seeni wayjur dañ leen di téye te seen alal la.
Parce que li information yu ñuy partagé la rek, xale yi ñoo ko moom. Te am na waxtu woo xamante ni fi nekk ci fii Sénégal toll, kenn du nangu sa doom bu góor génn sax mu la ak sa doom bu jigéen. Waaw, bi sayri zamanika sir, Cheikh Ahmad Tijani Chérif moo ko wax, doxee leen seen doxinu jamono. Waaye boo nee lu nekk na ma ko doon doxale noonu laa ko bëgg a doxale ilal abad, déedéet. Maa ngi koy wax rek ci ziar bi, man leen sunu papa Serigne Babacar Sy Mansour ci nitu Yàlla yu mag yi la bokk. Dafa wax commission bi ni leen na ngeen fexe ba indi jant delloo jant. Biñ ma ko waxee, man leen mais wax na dëgg, ziar bëccëg la du guddi, gàmmu guddi la du bëccëg. Kon loolu mu wax, mu ne mën leen cëpp xadara ba la ko jëlee. May profité ci bat jataay bu sacré bii di ko ñaanal Yàlla, Yàlla delloosi ko ci sagom, delloosi waat ko ci kanamu xadara bi, ba liggéey bii mu liggéey ci kër maamam gi mu ubbil ko boppam. Yàlla bu ko kenn ubbil. Waaw, kooku maa ko yéeneel sama bopp. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal. Yàlla nag moom moomu jaamam lu ko neex lay def ci moom, waaye ab jaam bu toroxloo ci kanamu Yàlla ñaan ko sañ na koo may. Te bu taalibi yépp toroxloo rek, Yàlla dina ko defal. Waaw, fa mu nekk Yàlla na ko Yàlla dellu si waat ci sagoom. Sëriñ Mansour dafay wax naa ne yaram bu ca barke nekkul du metti. Waaw, nitu Yàlla du wér, du wér, nitu Yàlla du wér, day tane rek. Kon nun ñëpp ñu di ko boole ci suñuy awraat. Maa ngi koy wax fii ci guddi gi. Waaw, Yàlla na ko Yàlla delloo si, mu ubbi jumaa yi ji ci turu kër Seydi Hadji Malick ci kanamu taalibe yëpp. Yàlla na ko Yàlla def te nun ñëpp nu fekke ko, te su boobaa mu nekk ubbeeku Sénégal nag ba faw. Waaw, kon Babacar, ñoo ngi lay ndokkeel, président Cheikhou di président daayatu mutahabina fillahi, noo ngi lay ndokkeel yaag sa njaboot gi nga àndal. Tey Tëngéej lañu yendu, ndax njaboot ya nekk Tëngéej dama leen wax ni leen fu ziar général bis bi dellu si waatee rek ma ñëw ndokkeel si leen. Waaw, Amadou Lamine, kër Amadou Lamine Diène dama fa am ay wëllëre, waaw, yoo xamante ne lu ne la ñuy daj ci man. Gàmmu Dingaraay dañuy ñëw. Waaw, lii moo tax ba nëga ni fi ne mënuma faa àgg. Waaw, kon yow itam noo ngi lay encouragé, di encouragé Boubacar, di leen ñaanal ñu gën a jàpp lii rek mu gën a baax. Ngeen baal ñu àq. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu def ñaan. Kon nu jàng fatiha, jàng salaatul fatihi. Su ngeen ma ko mayee ñu jaarale ko ci ruuxu sëñ Babacar Sy. Defe naa ne ñi toog ci tànt bi ñëpp dañ ko nangu, ku ko nangul woon doo fi toog. Waaw, ñu jaarale ko ci ruuxam, ñaan. Jaaxle yi bari na, mais suturaal man jaaxle, Yàlla na nu Yàlla suturaal. Feebar yi bari na, mais ku Yàlla aar nga mucc, Yàlla na nu Yàlla aar. Bismillah. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi diini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala dhalin, amin. Bismillahi rahmaani rahim. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. La taqusuhu sinnatun wala nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fi al ard. Man za allazi yashfa'u indahu illa bi isnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyuhu samawati wal arda wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa aliyyul azim. Bi barakati tabarakta ilahi min ad-dahri ila dahri, wa ta'alayta ilahi min ad-dahri ila dahri, wa taqaddasta ilahi min ad-dahri ila dahri, wa anta rabbi wa rabbu kulli shay'in, la ilaha illa anta ya akramal akramin wal fattahu bil khayrati, ighfir li wa li ibadika allazina amanu bima anzalta ala rusulik. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billah, mil'a ma alima wa adada ma alima wa zinata ma alima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salaamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Bi haqiqati la ilaha illa allah Muhammad Rasulullah, Cheikh Seyd Ahmad Tijani waliyullah. Ya Allah.